Ñu dem nag fële ca Léona Niassène, xalif général bi nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci son excellence monsieur Macky Sall. Ñu dem déglu kàddu yi te dellusi.
Yëf yi dafay niru yabeel wala miineel. Dafa war a doy. Walfadjri ñaata yoon lañ ko coupé? Walfadjri du ne moom rek fi ne. Ñaata rajo nekk, ñaata télévision nekk Sénégal? Waaw, kër yi ñu ci ne télévision nga fa la, te kër yooyu amul benn télévision boo xam ne tëj nañ ko. Loolu bi ne un, deux, trois rek ñu ne tëj nañ Walfadjri. Loolu nag dafay jeex, dafay doy. Man sama wax benn rek la, sama wax du neex. Xam nga dafa wax ne am na jinne yoo xam ne ña nga bàyyi ko ba Tubukutu. Man maa ci ñaari taalibe ba ñu bégguñ sax. Ñu bégguñ de. Te ñaseen gi ku leen xamut ba laal ba leen laal leen ba laal leen ba laal leen ba da gën a tuuti rek mën na laa fett, te bu la fettee kenn mënoo ko faj. Kon Macky laay wax ak man, duma wax ak ministre bi. La ma ko waxoon ba ma demee police, la ma waxoon ne ko sama jinne ya, wallahi bu reppee te moom jeexal na. Man dama nëbbu de, jeexal na en fidèlement, jeexal na. Jeexal na, bu ko neexee, bu ko naqadee, jeexal na. Bu mu yàq nag avenir am. Mënoon naa rafetoo réew mi ba dem am way woo xam ne ba léegi mën naa dem ba yàgg sax mu ñëwaat laajaat réew mi. Waaye fu mu ne nii moom taflitam sax bëggatuñ ko.
Wallaay.
Doy na nag. Ministre bi As wax nag, kooku na dem, maa ko gën a xam, xam naa ministre bu baax. Na dem Fuuta laajte, ñu waxal ko. Bu demee bu ñu waxee, bu ñëwee dana dellu gannaaw. Man li ma koy, man li As wax, man li ma koy jox, 10 minute ak 5 laa ko jox.
Ayca, mi ngi noonu, Assane, xalif bi de dégg nga kàddu yu mu wax, mel na ni nag mer na ci doxalin bi nga xamante ni nii ba kee yoree commandam jàpp ni dafa coupé Walfadjri, ñoom ñu jote ci tey jii ñuy ñaawlu li ni mel. Mi ngi koy fàttali ni sax jaar-jaaram moom président Macky Sall ak télévision bi di Walfadjri.
Waaw, man de xalif yi moom dama leen di ñaanal rek ñu yàgg fi te wér. Yaakaar naa samay diggante ak ñoom moom ak ñaan la ak siyaar. Waaw, waaye nag kilifa yi li may wax rek fépp rek, il faut que rek ñu leen di ñag, ndax looloo tax ñuy wut porte-parole. Porte-parole bi nag bu sëriñ bi toogee, porte-parole bi wax ci teewaayam, mel na ni sëriñ bee wax, mais sëriñ bi tolluwaay bi muy am ak fa muy gisee ak fa muy àgg, ñun taalibe yi mënuñu faa gisee, mënuñu faa àgg, te sunu gis-gis day gàtt, sunu dégg-dégg day gàtt, te day suufee, day wuteeg ñoom seeni dégg-dégg. Kon moo wax mooy tax ñoom ñuy war di am porte-parole di wax loo porte-parole yi. Bërki démb rek am na ko fa def vidéo foofu ci kanam sëriñ bi rafetlu président Macky Sall.
Kon yow da nga jàpp ni sëriñ bi dafa waroon jox kàddu yi porte-parole
Maa ngi si ñëw. Dafa rafetlu président Macky Sall dàq gi mu dàq élection yi. Dañ ko rafetlu, encouragé ko ci. Ginnaaw ba nag dofu maam Xalifa ñoom ñas ñoom ñoo def conférence de presse, ñoom it daal di dem seeti sëriñ bi, leeralaale ko ni ko Walfadjri sax président Macky Sall tëj na ko. Te moom it amul lu dul siidi si la taxaw leeral Walfadjri pour ñu delloo ñu tijjiwaat ko affaire yooyu, si la wax ba leeralaale ni Macky Sall sax moom jeexal na. Mais Macky Sall barki démb rek ñun xamal nañ ni am na ku toog si teewaayam d'accord ñu dàq élection yi, d'accord ni président Macky Sall si moment yi mënu fee organiser ay élection. Kon yooyu yëpp nag su dee am kilifa yi wax, ñun dañuy dégg rek.
Mais Assane, ay nit mën nañu nekk bañ a bokk gis-gis di. Loolu tamit am na di.
Man waxuma lool, moo tax man la kàddu gi na doon benn, ñu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi wax ko ñu jëfee ko. Kàddu gi bu dee benn rek, kàddu gi kat sëriñ bee ko yore. Ñëpp nag mën nañoo bokk fuñ far, ñii mën nañoo bokk APR, ñii bokk Pastef, ñii ñëw waa APR ñëw si sëñ bi, sëñ bi wax, waa Pastef ñëw si sëñ bi, sëñ bi wax, waa opposition bi nangam, mais kàddu gi benn la, sëriñ bi lay jóge. Buñ ko defee rek jàmm day mën a am. Walfadjri it ñëpp ñu ngi ñaan ñu tijji ko. Waaye man gis-gis bi ma ci am tam concerné ma, mooy na ñëpp taxaw ñaan président Macky Sall organiser élection yi.
Loolu waruñu ko ñaan, loolu kay.
Waaw.
Moo war a ne du nekk lu ñuy ñaan. Bu boobaa mu ne la danga ma koy ñaanaat ci njëkk rek.
Ñu ñaan ko ko si njekk.
Ah bon?
Waaw, nekkul lu ñu ñaan, na ñëpp taxaw ne ko organiser élection yi si date bi nga xam ne moom nga ko jàppoon. Bu ñu organiser élection yi, président bi gagné, bu ñëwee dina xam ne lii injustice la, ñu tijji Walfadjri ñu continuer. Mais tey jii bu fekkee ne képp kuñ jox kàddu nga war a wax si président Macky Sall lii nga xam ne def na ko te kenn àndu ci, nga war caa wax, bàyyi ko fa di wax si Walfadjri.
Waaw, lu kenn àndul ndax dinañ ko ñaan tamit. Bu ñuy ñaan dañuy ñaan nit lu mu moom. Mais lu Ñëpp.
Joxal hélas.
Jërëjëf Alaaji.
Xalif bi de daf ko fàttali ba fàttali ko diggante mag Sidi Lamine Niass. Mu mel ni yow jamono jooju sax dara umpu la ci tey jii nii. Bu ñu demee ba lii xew, xalif bi yëkkati ay kàddoom, ban aperçu nga am ci loolu?
Waaw, li may wax muy Assane pour ñëw ci tontu ko ci li mu expliqué sànq. Wane ni am na koo xam ne toog na ci kanamu xalif bi, mu ne wax ay kàddu jëmale ci président Macky Sall, rafetlu. Waaw, loolu nag du mooy kàddu kër gi. Kër gi moom, kàddu gi xalif bi génne.
Mooy
loolay kàddoom. Waaw, di wax nag keneen wax na ak noo mën a sant ak foo mën a ne, du yow yaay njiital kër gi. Kër gi moom, xalif bii nga xamante ni bii moo fa ne, kii mooy xalif bi, comprendre
Ki wax ci teewaayam.
Waaw, même bu waxee ci teewaayam, kii daal ay kàddoom a ngi. Li mu wax mooy li Sénégalais yépp wax, mooy li àddina bi yépp wax: Macky Sall jeexal nga, ku jeexal day dem. Defe naa ni ñi fi ñu bari ñi nga xamante ni bii bëgg nañu ñu dégg kàddu yii nga xam ne moom la xalif bi yëkkati, ku ne bëgg nga kilifa gu ne yëkkati ko. Waaw, te yëkkati nag kàddu gi nga xamante ni bii yëkkati ko ne ko tamit fi ko réew mi soxlaa. Waaw, ku ne xam na ni gis nga àddina nii la ñuy àndeek nit. Ñëpp gis nañ ni président Macky Sall jàppale na lew na. Jumaa ja am na lu mu fa def. Waaye bi mu jotee ngir mu war koo wax dëgg, daf koo wax dëgg. Jàpp naa ni ci ñi gën a gën ci président Macky Sall bokk na ci moom mii, parce que lii mu ko wax, ku ko bëgg lool nga ko war a wax. Jeexal nga, rafetal ci mbir yi, loolu rek nga ko war a wax, amut leneen. Keneen ku koy wax leneen nag, kooku sa mbiri bopp. Waaye xalif bi moom, lii mu wax, sénégalais yépp nangu nañ ni wax na ko kàddu dëgg, du dëgg. Te it xalif bi bul defee ne xamut li xew. Dégg nga ko biñ koy wax waa ji Moussa Bocar Thiam, nee na xam naa ko, ne boo demee Fuuta. Kon kii muy wax xam na ko, nekkut koo xam ne Yaa ngi dégg, expliqué na, xam na yëf yi ni mu demee.
ba waxaale na ñaata yoon lañu coupé wal.
Digluwaale fii ak suba ak ba xam la ginnaaw.
Yaa ngi dégg.
Fii ak ginnaaw suba ba xam.
Astan noppil. Waaw.
Mu ne.
Li ma kay ñeme ma ko wax ci kaw.
Ah.
Nee nañ déglu fii ak suba. Kii mën na lu ne. Ay Assane.
En tout cas Assane day bërëxal.
Day bërëxal. Comprendre nga li muy bëgga.
Xam naa li muy bërëxal.
Kon jeex.
En tout cas daal Assane, lii nga xamante ni bi daal moom la xalif bi wax. Boo yeboo nga jàpp ni lew na ñaseen moom lii lañ wax. Du dëgg.
Waaw.
Mooy président Macky Sall jeexal nga, lii mooy li lew na ñaseen wax. Leer na. Voilà, donc nag keneen ku mën a wax, xanaa nga ne feneen laa bokk, waaye bu dee da ngay tënku rek ci ndigal xalif bi, topp ndigal, nangu lii nga xam ne moom la xalif bi wax.
Génn de.
Waaw.
Wal foo ko taxoon a génn.
Waaye en tout cas daal wax na daal, wax na ni président Macky Sall jeex na. Ay wal fa ko taxoon a génn ak kii tax mu génn lépp daal wax na li nga xamante ne bi moom la réew mi yëpp soxla.
waale
Yow yaa ngi wax ne lii nga war a wax, lii nga wax yow, c'est que da ngay contredire sa bopp, Assane. Yow yaa ngi ne nañ wax ne président Macky Sall jeexal nga, organiser élection yi. Xalif bi ne sëñ président Macky Sall jeexal nga, nga naan waaye.
Da déggoo lu mu wax, nañ ko ko ñaan, mel ni moo ko moom.
Moom li mu wax ne loolu la ñëpp kuy wax loolu nga war a wax, loolu la xalif bi wax.
Waaw.
Ba noppi mu ne waaye.
Waaye.
Yow xalif bi kañ li mu wax, xalif bi kañ wax dëgg fa Yàlla, ni nga xamante ne bi noonu la ñuy sénégalais yëpp rafetloo monseigneur kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Waaw.
Sénégalais yëpp rafetlu ko.
Boobu moom maa ngi gis sax.
Waaw.
Dem Baye Mbaye ñoom di ko istati, ma wax ko mu ni daa taxaw réew mi ñu taxawu.
Waaw, non, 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 lu Sénégal benn bopp la.
Kenn mënu ko xaar ñaar.
Comprendre Loolu nga xam ni noonu la wax ba ñëpp wax dëgg fa Yàlla rafetlu kaddu yi. Noonu la sénégalais yëpp rafetloo kaddu yi nga xam ni moom la xalif général Léona def. Macha Allah.
Ayca, ñu leen di ñaanal bu baax a baax Yàlla suñu borom yàggal leen fi, ndaxte baax nañu ci réew mi.